Sant. Waaw, joxe dépense santuñ ko jigéen. Su góor amut te jigéen am, ñoo bokk famille bi, jigéen mun na koo def. Moom jigéen su ko defee sarax la ci moom, Yàlla daf ko koy fay, waaye warut ko. Joxe dépense jëkkër la war, muy góor. Jigéen du jëndal jëkkëram yére loolu ne moom la neex mu def ko, su ko defee Yàlla daf koy fay ndax daf ko def ci mbaaxam, waaye wareef ga moom góor la war mu jënd yére jox jigéen, mu odd ko, jox ko néeg bu mu dëkk. Warut jigéen, góor la war, yaa koy dëkkal, di ko xëy jox dépasse, bu feebaree nga faj ko, yow la war, yow góor. Yow daal mboolem luy génne xaalis yow lañ ko sant, yow góor. Def leen comme football, bu kii dóoree jox sa morom mu dóor, di ko sànniwante. Xañ leen miraas, xañ leen barkeb dund, xañ leen taar taarlu. Bu ñëwee ca xewee ca gannaaw la ñuy toog mel ni ay njaaxal la rek. Seetal islaam ni mu leen jiitalee léegi ak cër bi mu leen may, yëkkati leen ba ca kaw mu teral leen. Loolu jigéen ñi war nañ koo xam, ndax su dul loolu dangay delluwaat yow jigéen ji ba delluwaat ci démb te doo ko yëg. Waaw, dangay delluwaat fa nga nekkoon démb te doo ko yëg. Maanaam mën naa xaw a utee rek fekk benn lay doon, ndax jigéen bu demee ba xamut ci diinaam dara, xamut ci boromam dara, lu muy dund, lum sol, lum rafet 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 jotut. Waaw, te fu mu toll mu ngi joxe boppam ci caaxaan, walla mu dem sax ba nga xam ne maanaam dundam yépp life bi la, mooy bakkan bi ak li neex ci moom rek. Su boobaa dafa xaw a mel ni lu utee, waaye fekk delluwaat nga fa nga jóge woon démb te yëguloo ko. Waaw, daanaka benn la léegi rek, ndax nañ ko bàyyee woon démb muy wër, joxuñ ko benn cër, dégg nga, mu ànd ak ni sàmm yi ci àll bi, góor ñi di leen caaxaanee, fu nekk mu dem fa am fa doom yu, dégg nga, du am famille, du am li ñu tuddee, dégg nga, family planning, mooy plan sa family ba teg leen, xam ne maa moom doom yii, kii góor la, kii jigéen la, nga organise leen ci nu ñuy solo ak nu ñu war a jàngee, xam seen borom, utal leen métier, soo léegi ñu jëriñ seen bopp, nga bàyyi leen rek ñuy wër comme démb. Su boobaa dañuy delluwaat ba mu yàgg, mbir mi noonu lay melaat, parce que da ngay dellu bàyyiwaat jigéen mu am liberté, mu am xorriya ci boppam, ba nga xam ne léegi kenn dootul ko élifati. Lu mu guddee guddee àll, kenn du ko kool na ko foo nekk. Ñu ne lu tax? Parce que démocratie la, ni ko góor ñi di defee war na ko koo defee. Kaaraange gi nekk ci góor ak gi nekk ci jigéen du benn, waaye su ko defee jigéen danañ ko dellu bàyyiwaat ba muy wër toppaat ba kanam, du am mécc, du am benn mécc. Léegi lan mooy doon méccam? Mooy comme xam na ne moom ñam la woo xam ne ñëpp a ko bëgg, moom day ne ci mbedd mi rek da seet nu muy nu kum déggoot, te loolu mooy yóbbu mbir mi mu delluwaat ba fa mu nekkoon, te duñ ko yëg. Doo yëg sax ne ndeka li la Yàlla joxoon, li la diina joxoon, ñàkk nga ko. Te islaam laa la wax de, waaye même diine yi jiitu islaam ñoom ñépp dañ joxoon jigéen cër. Ana Seyda Mariam? Waaw, ana kooku? Ana Seyda Mariam, soxna Mariam bintu Imran? Kooku alquran na ngay répit turam di ko tudd, moom dong sax mooy jigéen joo xam ne alquran tudd na turam, moom kenn rek. Kon diine yi jiitu woon sax dañ fonkoon jigéen, jox ko cër. Waaye nag wala sa sëkkaru kal unsa, alquran nee na góor ak jigéen duñ benn. Baatab duñ benn boobu dafa laaj firi. Duñ benn bi mooy li ma la wax léegi rek, dafa am foo xam ne góor a fa jiite, mooy ponkal mi, mooy sang ba, moom lañ war a topp, moom lañ war a déglu. Ar rijaalu qawwaamuuna ala nisa, aya 33 suratu nisa. Waaw, ar rijaalu qawwaamuuna ala nisa bima fadala ba'duhum ala ba'din. Yàlla mu ne ngëneel li ma def ci diggante góor ak jigéen, am na ci place yoo xam ne góor ñi ñooy sang yi, ñooy jubbanti, ñooy yar.
Te loolu neex naa xam kay. Bi takk jabar jotee, kan lañ wax mu dem cani, mu dem wuti jabar? Jigéen lañ wax wala góor? Góor lañ wax. Alquran mu ne fankihu maa taaba lakum minan nisaa. Ana góor, demal nga liggéey, nga dajale, boo amee can doxal nga seeti koo bëgg nga can ko. Waxuñ fenn jigéen na ko na dem uti xaalis, dem uti góor can ko. Jigéen nag mën naa am xaalisam, tànn góoram gu ko neex mu waxtaan ak moom, waaye su boobaa dafay jël xaalis ba jox ko góor gi, góor gi isi ko dellu ko canee ci ay kilifaam. Loolu mën naa am, ndax soxna Xadija ku ne xam na ne sëy bi njëkk ci lislaam noonu la demee. Waaw, soxna Xadija moo toppatoo yépp. Kon jigéen mën naa uti jëkkër ba gis kum bugg,